Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñi topp ci Al Misbah TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di dellu siwaat ci seen émission laaj ak tontu bi ñuy séq ak imam Babacar Sylla. Imam, laaj bi fi njëkk a rot tey, kii dafay laaj lan mooy far bàkkaar.
Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan seen émission Al Misbah TV wala seen émission laaj ak tontu ci seen chaîne bi di Al Misbah TV. Mbokk mi di laaj lan mooy far bakkaar. Laaj na lu am solo, waaye lu bare lool nag, ndax ab jullit moom yitteem yépp mi ngi war a nekk ci lan mooy far ay bakkaaram. Lu mat a laaj la. Lii far bàkkaar nag dafa bare. Astaghfirullah day far bàkkaar, salaatu ala nabi day far bàkkaar, julli day fay bàkkaar, saraxe day far bàkkaar, sol sa dàll wuti dépense day far bàkkaar, umra day far bàkkaar, aj Makka day far bàkkaar. Far bàkkaar li koy def bari na lool lool lool, donte nag am na ci catégorie bàkkaar yoo xam ne nii moom dafa am tuubam bu spécial, maanaam julleeg saraxeeg yooyu du ko far. Jël naa bàkkaar bu mel nii, bu dee da ngaa jël àqu jàmbur, bàkkaar boobu moom mooy da ngay delloo ji àq ja. Ku jël alalu jàmbur mbaa nga yoreel nit alalam te fayagoo ko, kooku moom tuub ak jéggaloog saraxe génnewu ko ci. Mooy da ngay jël alal jooju nga delloo ji waat ko boroomam te jéggalu Yàlla, mu jeex. Su fekkee ku génn àddina la wala koo gisatul, nga jël alal ji nga saraxeel ko ko, mais bul saraxeel sa bopp de. Yow da nga naan yool bi saraxeel nga ko diw sàngam moomu, su ko defee moom ko nga jéggalu Yàlla, mu jeex. Su dee nag bàkkaar boo xam ne sa digganteeg Yàlla la, kooku mën nga jàpp ba set, nga julli ñaari ràkk, nga julli ñaari ràkka, ñaan Yàlla ne ko dama bëgg nga jéggal ma samay bàkkaar. Njàpp day effacer bàkkaar. Yenent nee na bu ngeen jàppee ba set, ni toq ndox yi di wàccee ci seeni loxo, noonu la bàkkaar yi di ànd ak yéen di wàcc. Gis nga jullit, wallahi dafa xamul rekk, waaye lii dindi bàkkaaram bés bu nekk mu dajeeg moom 10 yoon. Même saraxe sax day dindi bàkkaar, rawatina nag boo ñemee def astaghfirullah, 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 chaque jour nga di ko def. Yonent it joxe woon na astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xatta salaatu ala nabi day dindi bàkkaar. Kon daal ci tënk, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, pour wax mbokk mi ne ko am nga buntu yu bare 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 yoo xam ne mën nga fa jaar tëj bàkkaar ci yow ba benn bàkkaar dootul des ci yow. Jëlal astaghfirullah bu la neexee, jëlal salaatu ala nabi bu la neexee, yeesal njàpp, julli ñaari rakk bu la neexee, saraxeel bu la neexee, defal salaatu tasbih. Soo amee alal, demal nga umra ji, wër kaaba gi, taxaw nii daw di wër kaaba gi rek, day ruusal ay bàkkaar. Yow nag yaay natt ci yii ban nga ci mën, bu ci ne nga def ko nag ngir jëmmi Yàlla, nga def ko ngir Yàlla. Soo ko defee ngir Yàlla, incha Allah Yàlla dina la jégal bàkkaar yépp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.